Stade ba da ngay ñëw di añ di reer, lépp fa am. Uba kontaan nañ ci yéen. Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu.
Ana micro?
Mi ngi ci moom.
Ana Tapha Tine micro?
Mi ngi ci moom.
Ayca.
C'est la 2STV, ku ne nga ak sa micro. Nuyu naa leen, Balla.
Maa ngi lay fay, Modou.
Bàyyi la nga nuyoo ak waa àdduna.
Auzu billahi mina sheytaan rajim.
Ndax gaa yi namoon Nan la.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sumay ñaari waajur, di ñaan sama papa Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana ak bépp papa bu génn àdduna, di ñaan Yàlla sama yaay gudd fan ak képp ko am dese yaay. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, di gërëm suma adversaire Tapha Tine, di gërëm mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci bis bi war a bëri, di leen sant, di leen nuyu, di nuyu promoteur bi Alburax, di leen nuyu Père Bakaay. Bu ma la nuyoo daanaka nuyu naa ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu école de lutte Balla Gaye kaw ba ci suuf, di nuyu suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal jàmm fu mu toll, di nuyu Masata bu baax, suñu mag Babacar Ndiak, Cheikh Mbacke Gueye, Bara Gueye ak Ahmed Naar suma xarit. Di nuyu aussi tamit Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon ak Omar Gueye ak Omar suma xarit. Di nuyu Nene Tall bu baax, di nuyu aussi tamit Ahmed Aïdara bi nga xamante ne mooy mairie Guédiawaye, di nuyu Aline Sall suma xarit, suma lépp. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi sonn ci Balla Gaye numéro 2, rawatina waa Guédiawaye, rawatina suma waa dëkk, waa Casamance, mbal tentule mbal jayle na combat soto avec Tapha Tine, Casamance bi maa koy na boy Tapha Tine. Di nuyu ñi nga xamante ne vraiment assistance bi nga xamante ne fekk naa la fii ci plateau bi. Di nuyu suma xarit, suma frère Thierno Gueye, di nuyu Idi suma frère bi nga xamante ne vraiment day bàyyi yitteem yëpp di ma ci jàppale ci liggéey bi. Di nuyu aussi tamit sumay doom yi nga xamante ne vraiment sa 4 heures du matin sax ñoo may yee: "Papa, heure bi jot na", ndax bu ñu jógee daara ji ba léegi bu ñuy julli ci fajar gi dañ may yee. Kon donc maa ngi leen di nuyu, suma njaboot gi yëpp ak sama njabootu samay doomu baay, suma mag, suma kilifa Malal. Di nuyu Omar Thiof Yabooy, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu promoteur bi Alburax Events, donte ne Yàlla dogal na suma nit la, waaye tey taxawaay promoteur la taxawoo, mais bu ma ko nuyoo, nuyu naa ko en tant que promoteur.
Macha Allah.
Di nuyu famille Ndiaye yëpp.
Macha Allah.
Di nuyu suma mbokk yi. Di nuyu, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, njabootu maam Cheikh Fall doog te wér. Di jaale njabootu waa kër sëñ Fallou, maam Limaamu Laay, Boukounta Ndiassane, njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou waa Boukounta, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah.
Di nuyu suma xarit maam Cheikh Babou, di nuyu ñi nga xamante ne mooy Mbay Samb, vraiment bàyyi léppam di ñu yee 4 heures du matin ñu ànd di liggéey. Vraiment ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm àndaw aussi tamit. Di gërëm Pape Mama Fall, suñu président école de lutte, di nuyu Moussa Fall bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit ñu ñuy jàppale, di ñu taxaw. Modou, combat bi nekkul loo xamante ne ay jaajëf ay amu fi de.
Sa nuyoo bi moo
Mais ma tuuti waaw, parce que Yàlla moo dogal loolu.
Dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat. Yow pareegoo.
Ok.
Yow pareegoo. Pareegoo, jógegun fi.
Jógee guñ fi. Tapha Tine, ñu ngi lay nuyu.
Ayca.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu assistance bi nekk fii yëpp, di nuyu suñu mbokki lutteurs yi nekk fii, champion yi fi teew yëpp. Di nuyu aussi Balla Gaye, Fadam, maa ngi lay nuyu, Père Bekaay, Modou Mbaye, Baye Ndiaye, Bour Géwél ak suma gars yi ma àndal, Cheikh Mbacké, Socé Blindé, maa ngi lay siyaar, Ndiaye Tine, suma grand frère Mor, Lamine Bey, Papa Thioune, Elas. Di nuyu suma famille yëpp, di sant xam nga Bawol Bawol yëpp ak waa Medina bi yëpp, ak staffu Bawol mbooloo, suñu coach su Mbay Ndewaan bi ñu àndal tey. Voilà, di nuyu aussi Thialis, Père Mansour, Assane Ndiaye, Petit, voilà, ak promoteur yi fi teew yëpp daal.
Macha Allah.
Di nuyu aussi monsieur le maire Bamba Fall, ñoom Bada Dione, ku ne gis na tey liggéey bi ñu liggéey foofu, ñoom Daouda Sarr, tout. Papa Elas aca, maa ngi leen di nuyu, Fabi Thioune yëpp quoi. Di nuyu Bawol Bawol yi partagé. Di nuyu Bawol Bawol yi yëpp. Di nuyu waa Medina bi yëpp. Di nuyu fan si club Tapha Tine yëpp. Di nuyu képp kuy béggee Tapha Tine. Di nuyu président Elimane aussi, suma fan si club Ndombo woon nga xam ne moo ko jiite, ak Siga ak suyem beeg yëpp xam nga.
Macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu daal, xam nga.
Jaajëf.
Bon, di nuyuwaat suma papa, suma yaay, Refane nga xam ne fa laa juddoo, voilà, ak Medina bi ma dalal ban yëpp quoi. Maa ngi nuyu ñëpp. Bon, nuyu bi mënul ñàkk rek, comme ni ko saway waxee, maa ngi koy nuyu moom Balla Gaye de aussi. Di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Voilà, mu ngi noonu.
Fadam tout loo bëgg a wax?
Waaw Modou Mbaye, yaakaar naa ne tey jii am nañu bés boo xam ne nii àdduna bépp a nga ko doon xaar.
Maa la wax lii.
Ndax yaakaar naa ne tey jii ñaari ndaanaan la ñu dajale. Li may bëgg wax rek du sori.
Waaw.
Tapha Tine daa bëri woon ak Balla Gaye numéro 2 ca Demba Diop.
Waaw.
Balla Gaye gëdd ko.
Waaw.
Fekk ci lu mu gën a Tapha Tine gën a mën a muy xeex.
Waaw.
Mu xeex ak moom, tuuti ko, bëri ak moom, daan ko.
Waaw.
Tapha Tine, Balla Gaye numéro 2 ngi nii jàkkaarloog yow. Bawol gépp a ngi lay xaar, lan ngay xaar sa diggante ak Balla Gaye numéro 2?
Loo nar?
Lan nga nar?
Waa Fadam, maa ngi lay nuyu. Li ma nar du ma la ko wax yow. Waaw, maa ngi lay nuyu nag, respecté naa la trop, mais la ma nar a indi la am jëdum. Laay taxaw di la ko wax. Dama yor samay coach yu bëri, may nuyu waa Abidjan. David, Uric. Champion yi ma ànd doon liggéey foofu ci wàllu MMA, king box, xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu parce que bu ñu def yu mel nii ñoom ñëpp ñu ngi toog di ñu nuyu, di ñu xool. May siyaare Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi vif Abidjan yëpp di fa dund. Voilà, lii nii la demee, mais la ma nar ak la may indi Fadam mënu ma la ko wax. Loolu sama yëfi bopp la ak lu ma liggéey ak sumay coach, incha allah.
Bu Balla Gaye 2 mi jógee pour dox ci kaw Tapha Tine, lan lañ ci mën a xaar?
Bon, lam la bu ko neexee fu ko neex mun naa avant, mais man damay contrôler sama bopp, loolu sama yëfi bopp la quoi, franchement.
Mais ñu gis ni seen combat bu njëkk, jël bi la Balla Gaye daan dafa yomboon. Dafa yomboon dans la mesure où yow dóoroo fayuwuloo. Balla Gaye moo dóor.
Waa père Bécaye.
Attends ba ma yeggale.
Waaw, allez.
Dóoroo fayuwuloo. Balla Gaye moo dóor, moo fayu.
Moo xeex.
Moo xeex, moo daan.
Ok.
Léegi nag tey jii boobaak léegi gis nañu beneen Tapha Tine bu bokkul ak Tapha Tine boobu. Est-ce que combat boobu, ñaari combat war naa am différence, war naa am wuute wala warta am wuute?
Non, ci làmb lañu nekk comme ni nga ko waxee, xam nga làmb yéen ñëpp mos ngeen koo seetaan, comprendre nga, laal nañu laal, arbitre soufflé na, laaluñu mbër mu daanu, loolu am na fi. Sama combat ak moom jàll na, jàll na, melut ni mos nañu bëre pour man. Le 21 lay xaar mu jot incha allah.
Dafa mel ni mosu leen a bëri.
Non, man li ma jàpp mosuñ ma bëre ak moom man, franchement. Waaw.
Tapha Tine, Balla Gaye numéro 2 bi nga bëree ak moom ak tey, bu ma la ni woon wax ma diggante bi nga bëree ak Balla Gaye ak tey, boo ko suivre ban xeetu champion nga gis, loo may wax?
Moom dama koy nangul tout le temps, dama koy wax, ah dama koy wax publiquement, bi mu mujjee laaj rek wax naa ko quoi. Na champion ñëpp a ko nangul, mais nag comme li ñuy waxee, man laa wax, bu ma neexoon du ma ko jël bu rek moom, pour te dire muy leer, parce que dynamique bi mu nekk ak bi ma nekk c'est pas le même, du benn. Waaye man laa wax, bu ma neexoon laa wax, bu ma neexoon ma ne du ma bëre ak moom dem.
Lu tax? Lu tax?
Parce que dynamique yi du benn, bien vrai que moom moo ma daanoon comme ni ñu koy waxee, waaw.
Mënoon nga bañ a ñaan revanche quoi.
Ah non, ci làmb lañ nekk, revanche man damay may revanche, damay ñaan revanche ñu may ma. Voilà.
Le roi des arènes.
Du wax bu ëpp.
Mooy li ma la wax laa la wax, dama leen a dynamique bi mu newoon moom ak dynamique bi ma nekk, bu ma neexoon ma ne bëriwuma ak moom.
Balla Gaye.
Ah way.
Balla Gaye, Tapha Tine ba nga daanoon ak bii toog nii.
Quelle est la différence?
Waaw, jërëjëf père, maa ngi nuyu père Mansour Diop, di nuyu suma mbokk séeréer yi toog, tëggkat yi ak woykat yi bu baax, di nuyu suma papa Moussa Fall bi nga xamante ne moom laa nekkoon ak IMSEP, vraiment di liggéey ànd ak aussi tam Melou Bakary, xam nga, ak Vince Davaya, di gërëm waa IMSEP yëpp.
Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine bi nga bëree.
Ba nga bëree loon ak bii toog nii, ndax am na différence?
Pour man lépp loo gis àdduna buy dox rek dina am différence aussi. Am na différence. Différence bi mooy 2013 lañu bëri woon, yaakaar naa ma juumul. Làmb nag moom day dox, xëy na peut-être.
Différence bi lan la?
Xelam moo neex rek.
Différence bi lan la?
Différence bi du dara, loolu mooy at yaa ngi dox donc moom xelam dafa neex rek. Man ba may bëre ak moom dama bëri di bëri di bëri ba daan roi des arènes. Ñi mu daan ay champion kolo kolo maa ko jëlaat. Te la moo tax moo la mu jour boobu, année boobu la ma lañ boole. Elton bu mu jàpp bëri ak moom def ko jëfin boobu moo ma naqari, moo tax ma jël ko. Mais làmb boole ñu benn yoon ma ak moom ci jamono jooju.
Ngay bëree ak moom.
Ba muy bëre ak moom. Deuxième bii muy wax nii. Waaw. La làmb boolewuñu.
Non, je le respecte, respecte-moi, Parole maintenant.
Jamais de la vie. Yékini la daan, ma daan Bombardier.
Non Tafa, yéen ñaar dama bëgg, danoo bëgg yéen ñaar ngeen
Waxtaanee ko rek, nañ ko waxtaanee rek.
Nay leer. Bu ne Elton, man après Elton damaa jóge ci Elton dem ci Bombardier, moom mu daan Yékini, ma daan Bombardier, ñu ànd bëre.
Waaw, nañ ko
Boo mënoo dem, mënuma dem, ñu boole ñu, looloo fi nekk. Yeah, that clear.
Je le respecte beaucoup, laisse-moi terminer mon
Non, fii Sénégal la, Sénégal la. Booy wax balaa ngaa daaneel, xam nañu fi nga jëm.
Ba ngay wax sànq Ba ngay wax damaa noppi ba nga pare.
Loolu la quoi. Pardon.
Tontu ma la benn yoon. Ok, merci. Kii li ma la wax looloo am. Gis nga li ma lay wax, man dama ci sax wax ju bëri. Ay Elton nga daan, yow xoolal, bëri nga ñetti combat yoo xam ne ñëpp par décision, par décision. Yàlla nag suturaal na man, mosuma bëre par décision.
Ñooñu ñu la def.
Ma bàyyi ma pareegu ma.
Nan lañ la def?
Ñooñu ñoo ma daan.
Way.
Ma jàpp la duma la daan la.
Ñooñu nan lañ la def?
Ñoo ma daan.
Waaw.
Ma jàpp la yow duma la daan la.
Daanu ba niroo doog suuf si quoi. Da ngaa daanu ba niroo ak suuf si.
Ñooñu Waa naa sàngoo suuf si.
Voilà.
Waaye yow dama laa duma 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 daan la.
Mais ñi la daan, képp ku la daan dama ko jàpp daanu ko.
Yow ma duma la. Boo ñëwaatee bii mooy gën a yomb. Dama laa duma daan la. Dama laa duma de. Boy Niang bi ngay wax par avertissement. Bombardier par avertissement. Elton par avertissement.
Nan lañ la def?
Xam nga kan nga fi daan? Cek nga fi daan Abdou Diouf. Avertissement Elton Avertissement.
Boy Niang nan la def?
Daf maa daan.
Boy Niang nan la la def?
Daf maa daan.
Bombardier nan la la def?
Daf maa daan.
Eumeu Sène nan la la def?
Daf maa daan. Yow nan laa def?
Non, rien à dire, amoo loo wax.
Lan laa la def?
Non, da nga maa daan ma.
Tontu ma déedéet. Dama laa daan. Dama laa jàpp duma daan la.
Merci. Eh non, non, yow jëlal leen ma micro bi waaye yow def lu.
Waaw yow Signature bu toll nii ngay Alburax.
Mbayang.
Xam nañ Xam nañ ne Alburax.
Eh Mbayang, baal ma. Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, yow suma jigéen nga.
Dëgg.
Waaw kay, dëgg la. Eh Diop Fall, taxawal, bu leen ma indil problème. Eh Mbayang, baal ma de. Baal ma, yow jigéen nga, bëgguma.
As kii day wan ne Alburax lay liggéeyee, loolu lay bëgg a wane.
Ah waaw, jërëjëf, baal ma.
Alburax lay liggéeyee, waaw, Alburax.
Affaire bi dafa xaw a am nu mu demee rek, loolu la, na nga ma baal.
Mais Balla, Balla, noo déggee li Tapha Tine wax ni dynamique bi nga nekk ak moom bi mu nekk du benn?
Wax fi dara, wax fi dara. Gis nga làmb, kenn ku nekk Yàlla mooy tey at bu nekk wala 2 ans wala 3 ans mbër boo xam ne day tegale ay victoire di daan. 2005 ay défaite la fi tegale ci ay tournoi. Ay défaite la tegale ci ay tournoi bañ naan Tapha Tine du mbër, mbër la. Yàlla suturaal ko tey mu ñëwaat tey di bëre di daan di daan. Après ñu ko daan ko mu ñëwaat. Man dynamique bu ma nekk amul leen lu ci bouger. Man damaa nekk roi des arènes, damaa bërëg ñoo xamante ne moom musul bërëg ñoom. Fi ma jaar ci làmb bërëg mbër yooyu, moom bëriwul ak ñoom. Kii bëriwul ak Tyson, bëriwul ak Gris Bordeaux, bëriwul ak Yékini. Te ñooñu bu ñu nee làmb ñooñoo tax.
Non, loolu du argument waay, li muy wax nii du argument.
Ñooñu tax ñu naan làmb. Làmb boo ci génnee jeex na.
Yow lamb da nga mën a bëre ñi fi nekk ñëpp, ñi ñëpp ay champion la, est-ce que bëre nga jëkk kenn?
Ban champion ñan?
Ñii toog nii.
Ma ñii yow wër nga xam nga lii laay wax sa xel.
Waaw, yow yaa wérul ngay wax fii lan.
Yow ñii nan laa mën a bëri ñëpp?
Pourquoi pas?
Wax ma.
Pourquoi pas? Ay nit lañu, ay champion lañ.
Wax ma nan laa mën a bëri Non, weddi ma seen champion.
Ay champion.
Bul ma jaxase ñi ay champion.
Waaye may ñu Non, yow xamoo li da ngay wax te li ngay wax xamoo ci dara.
Gis nga période bu nekk ñii li ñu tollool moom la ñu bëri, man li ma tollool moom laay bëri.
Dara li ngay wax balaa ngay wax Balaa ngay wax da ngay xam li ngay wax.
Ay ñii bëri ñëpp. Yow xamoo looy wax.
Carrément, yow yaa xamul li ngay wax quoi.
Yow sa xel mi néew fi. Yow sa xel mi néew fi.
Continuel,
Eh xoolal affaire ñàkk jom mu fi de. Lii mooy lan? Yow sànq ba yaa ngi wax nga naa may continuer waxu li may wax.
Lii laay wax sa manque respect bi quoi.
Waaye Ma ne oh.
Kenn amoo respect ci kenn. C'est comme ça toujours quoi.
Oh nga naa may.
Yow amoo respect ci kenn. Amoo respect ci benn doomu aadama.
Yow du ma am ci yow respect yow.
Yow amoo respect ci kenn.
Parce que damay jëflante ak yow, du ma am ci yow respect.
Boor jëflante duma la.
Da nga baali ma Yow man ngay duma.
Barke yonent Nga taxaw.
Barke Serigne Touba Mbacke doo duma. Barke Maam Cheikh Fall doo duma.
La suuf si taxaw.
Billaahi doo duma.
Ko laalante duñ laalante, ñi ay champion lañ.
Eh déedéet.
Duñu laale, ñi ay champion lañ.
Eh waay, bàyyi waay.
Dañ laa takk, dañ la takk, dañ la takk ñii ay.
Eh doy na. Eh jógal waay, yow waxal ñu doy.
Sama micro laay dugal si biir.
Eh góor nga naan ma fi la xam yow man ngay duma yow.
Eh Mamadou.
Ngay duma.
Eh Mamadou.
Xam nga li ngay wax yow.
Defal nii.
Ngay tapet.
Eh c'est bon, aja Omar.
Ngay ragal.
Eh gis nga.
Ak maa mën a duma yow. Barke Serigne Touba waxoo dëgg. Waxoo tous nga naan ma fi la xal bu jaar. Góor mu naan ma lan. Yow ngay xale. Man may ragal.
Eh Karajo.
Maa la mën, maa la doole. Barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw, dama lay wax rek.
Yow da ngay dërëm.
Waaw, Du ma dërëmee sama Maa la mën, maa la
doo dara. doo dara. doo dara. Kala doole maa ko doole, bu ma la jàppee dama lay duma.
Yow bu ma woowee ma tuus.
Faas faas bu gaaw.